Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ziar mbokk yëpp, di jégal bu baax a baax it. Daanaka mënees ci wax lu bari, ndax li wolof di wax rek, ñambaas day yàqub sér. Da mel ne yaatu na lool, macha Allah, te liñ ci wax kawe na lool, macha Allah. Te it ni ko sëñ Sëriñ Sam waxee am na solo lool, macha Allah. Kon day mel ne ni ko sëñ Saliou Mbacke jaaxal indee, muy dañuy wax ne sëñ bi li mu wax mooy bind naa, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Kon demee loolu moo doonoon thème bi. Kon ñett yooyu ñoom lañ ko noonu la ko sang si traité, ni ko sëñ Saliou waxee, muy ci am mbindam, mbind mi nga xam ne wax na ko benn, muy mbind moo xam ne ay des koy jëfandikoo ka xam-xam, ak mbind boo xam des ci sukkandiku ka tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi wax na ci lu yaatu, macha Allah. Ginnaaw bi sëñ Abdul Xaadir ba ñëw wala sëñ Mor Solo ñëw bi indi ci yi nga xam ne moom la daan wax, ñu ko mën a jàppee lu mel ne ay ndénkaana yu mu daan def, wala ay laabire, wala ay tomb yu mu daan wax yoo xam ne da ko daan def, nit ñi di ko dégg. Nga xam ne bokk na ci dañuy wax ne mooy xam-xam yi gën a wér ci kaw suuf, ndax day ab junj lay doon boo xam ne nit ki da koy def rek, da koy wax, nga mën cey dégg lu baree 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 bari. Mooy la mu waxoon ne bokk na ci addunaa ngi nii ngeen di ko dàq, bàmmeel dee ngi nii seen ginnaaw di leen dàq, te ki ngeen dàq du ngeen ko mas a jot mukk, te dee mi ci seen ginnaaw bis dana ñëw mu jàpp leen. Bokk na ci yu mel noonu nga xam ne lu ñu mën a déglu la, loo xam ne day nekk ay xekam yoo xam ne buñ la ko waxee rek saa si day dugg sa bopp. Ñetteel bi, sëñ Abdou Khadir ba ñëw na indi jëfi sëriñ bi. Day mel ne moom nag daa gàttal lool, macha Allah. Day mel ne ñëpp dañoo gàttal rek, ndax 20 minute mënee su cee wax lu bari. Donte nag da ngay dégg olof naan li duuf ci nag bi xaju ci cin li, waaye amul wenn nag woo xam ne benn ci ne ko tax a jóg. Kon day dees di jox dara, dañuy jox la ñeen di jox dara ngir ëllëg ngeen ngir ubbi buntu gëstu. Lu am solo la, macha Allah. Kon damay jàpp ne ci gàttal rek bokk na ci li mu wax moom, li ci gën a wér bokk na ci Sëñ Tuubaa day mel ne ay jëfam yi gën a wér dañuy xool ñett, muy dontu tànk ci zaahir, sosub dëkk, sos tariixa bu bees boo xam ne da nga koo tey jiit ca la jiitu woon. Ñetteel bi mooy kenn nit koo xam ne jàkkaarloo na ak mbooloo génne ca ndam, ba tax mu ne billaahi faaraqtu nasaara jeewali. Kon loolu day mel ne jàmbaara jëfi Sëñ Tuubaa mënut a wees ñett yooyu. Kon ci gàttal day mel ne am na solo lool, macha Allah, ba tax dees ci bëgg a guddal, ndax buñ guddalee day mel ne da ngay yàqaat li ñu waxoon. Di sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf suñu Cheikh na. Kon foofu la ñuy wàccee kàddu gi di kon suba jataay bi mooy doon nan la ñuy tasaaree njàngaleem sëñ bi ak nan la ñuy fexee ba mu tas ci àdduna sépp. Loolu mooy teemu suba bi, wala boog partie bu njëkk bi ci teemu suba bi. Kii ci njëkk a wax mooy sëñ Seydina Omar Ba, war a wax jafe-jafe yi nga xam ne loolu moo ci war a mën a nekk wala moo ci nekk. Ki ci tegee war a wax bu fekkee ne jafe-jafe ca wala war na caa mën a nekk, yan solution moo war a mën a am ngir loolu fanku. Mooy sëñ Moustapha Mbacke moo koy waxtaane. Bu noppee danañ am contribution suñu Abdou Aziz Madialis. Bu ñu noppee def synthèse bis bi ak synthèse waxtaan yi yëpp. Yaakaar naa ko foofu la ndaje yi di yemani ba déwén si jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.